Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de, boroom xel yi laa ci waxal. Jàpp naa ne loolu Alxuraan moo nu ko wax, ne nu buy wax Alxuraan ay waxam, yenn saa yi day wax ne boroom xel yi lay waxal. Yenn saa yi tamit Alxuraan wax ne bu ngeen déggee wax, na ngeen seet la ca gën a rafet ngeen jël ko. La ca gën a rafet tamit mooy la ca méngoo ak dëgg. La ca méngoo ak dëgg mooy la ca gën a rafet ca wax ji. Kon nag ñaar ñooñu rek laay waxal ci mbir mi ñuy bëgg a def taxaw seetlu. Muy taxaw seetlu boo xamante ni dafa jëm ci fan yi wala jamono yi nga xam ne sunu état bu bees bi falu nan, muy Pastef. Te man mii ma doon kenn ci ñi nga xam ne bokk naa ci ñi tax ñi nga xam ne ñoo fal président bu bees bi fi nekk, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye àndoon kook ci ki nga xam ne nag moo jiite parti bi di Ousmane Sonko. Ñu dëkk fii ci Touba nag, bi ñuy dugg ci Pastef it, ñaar taxoon nañu dugg ci. Mooy bi nu gisee ñu ne turu Pastef, ñu xool ki koy doxal, ñu xam ñun ci sunu bopp, ñun ñuy ay taalibe, xam lan mooy Pastef. Jëlale naa taalibe rek, waaye Pastef boo ko dee firi rek mooy pas-pas. Pas-pas kenn mënu koo am ci dara, dugg ci lislaam te amoo pas-pas. Waaye Pastef nag moom dafa doon loo xam ne daanaka buñ koy traduire ci yoonu murit, dafa doon li gën a jéggi dayo, mooy ki nga xam ne dafa àgg ca dayob jàmbaar, nga xam ne jeexal na lim am lépp. Mooy lu muy dugg lu nekk daf cay jeexal lim am lépp, ginnaaw bi mu yëgee ne lu baax la, lu mu vérifié la. Kon Pastef boobu nag dafa Pastef buy dafa fekk loolu nekk ci ñun, muy Pastefu bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak topp ko. Loola nag moo nu juróon ci Pastef bi. Bu nu méngalee ñaari Pastef yi ñuy bëgg a méngale nag, benn bi moom day suuxat sunu ruu, muy Pastef doon murit, am Pastef fexe ba doon murit waaye bokk ci ñi am Pastef, loolu moom day dundal ruu. Pastef bii nag nga xam ne Ousmane Sonko parti la boobu, mooy nu ñuy defare sunu àdduna, defar ko ci jub, jubal, jubbanti. Léegi dama gis tey jii rek, tey wala fan yi wala lu ko jiitu sax, mën naa ci tàmbalee. Li laaj lay doonaati tamit boo xam ne dama koy laaj, dama koy teg ci taabal ji laaj ko. Laaj boobu mooy danoo gis ne kii ñuy wax Samba Ndiaye te nekk Dakar te nu fal ko, danoo gis ay vidéo yu bari yoo xamante ni partisans yi nga xam ne ñoo bokk Pastef ñoo wax ne loolu du fi dal, du fi amee, wala bu fi amee danañ ko fi jële. Te loolu dañ cee def lu bari réussir ci. Yaakaar naa bi nu falee ki nga xam ne moo nekkoon kees te ñu jëloon ko ca école ba defoon tirage, ñu jël ko mu tombeek moom, ñu jël ko. Benn jigéen dong moo génn ci Pastef ku ñuy wax Fatou Saxra bi dëkk kees, moo génn dénoncé ko ni kii nu jël daf daan xas, daf daan wax lu bari ci li nga xam ne moo di Pastef, parti bi ñu bokk, bokku ci woon. Kii nga xam ne moo di Khadija, ñu wax ne dañ koo jëloon ci RTS. Loolu ñépp ñi bokk Pastef ñu bari ñoo jógandoo ne loolu du fi dal, ndax Khadija da daan toog di wax ci parti Pastef, di wax ci Ousmane Sonko wax ju ñaaw. Kon ko kenn mënta fa ñu jël ko, kenn du fi ñu jël ko. Ba ñoom ñii ñépp, jàpp naa ne ba ci Samba Ndiaye mi, jàpp naa ne yàgg-yàgg bu fekkee dindi wuñ ko, ñenn ñi ngi wax ne dindi nañ ko, ñenn ñi di dindeeguñ ko, waaye yàgg-yàgg dañ koy dindi ci palaasam. Wala buñ ko dindi wut it, kee di Khadija moom dañ koo dindi. Kii nga xam ne moom la Fatou Sara doon wax moom it dañ koo dindi.
Ci lan mooy da daan wax lu bon, da daan sax. Léegi nag ma jël ko méngale ko Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne daf daan wax moom tamit lu bon ci sunu sëriñ si, rawatina fii ci Touba, di wax ci mbindum sëñ Touba, di wax jumaa ji franc-maçon. Loola da daan wax ca lee ñu jële fa ñee. Kii bin ci waxee taxaw def ci ay conférence de presse, wax ci ba sonn ne nañ ko jële fee mu nekk, ba jonni tey état bi mi ngi nu ci tàngam lu jëlewu ko fa. La ca gën a pire sax, barki démb rek gis nañ ko moom Cheikh Omar Diagne mi mu teew fenn foo xamante ni dafa wax ne fu ñuy mayee deret la. Bi ma ko gisee ma ne kii de dafa xamul ne maye deret, moom Cheikh Omar Diagne mi ñu jiiteel mu nekk fii di wax ne affaire maye deret di ci sensibiliser nit ñi, dafa xamul ne maye deret docteur yi buñ lay analyse wala ñuy fexe pour nga bëgg a maye deret, danañ ci seet ñaari condition. Danañ wax ndax deret bi nu soxla méngoo na ak kii nu ko bëgg a may wala déet. Mën ngaa may kii deret wala mënoo koo may? Ñu ne déedéet, seeni deret méngoo wut, mënu koo may. Wala boog ñu ne soit ñu xool la, ñu ne la yow mënoo may kenn deret. Ndax lan? Mooy sa deret dafa baaxul, dafa doon deret joo xamante ni dafa jaxasoog dëkk ak kii ba deret ji mënunoo ko may kenn. Waaye Cheikh Omar Diagne boo koy seet loolu nga koy méngaleel moom góomu xawma kan la mën a may deret. Nit koo xamante ni lu bon lu ñaaw lu nekk teg nga ko ci kilifa yin gën a fonk gën a màgg. Waaye léegi buñ jëlee fii ku mel ni Samba Diagne, ñu ne da doon wax lu bon, ñu jëlee ko fi. Cheikh Omar Diagne daan wax ci yoonu murit ak tarixa yi fi nekk di fi wax lu bon lu ñaaw, ñu ne nan ko fi jële, ñu ne duñ ko fi jële. Lii nag maa ngi ciy déglu ñii ba xam ñi nga xam ne nan wax ñoom ñoo xeex porté ne nan fi jële Samba Diagne, nan fi jële Khadija, nan fi jële keneen ak keneen. Léegi bu fekkee ñoom nangul nañ leen li ñu wax ne ay réalité la, dëgg la, lu tax ñun du ñu nangul ne Cheikh Omar Diagne daf nu doon wax lu ñaaw, da doon wax suñu kilifa lu ñaaw, koo xam ne moo nu gënal Pastef bii fu kooku da ko doon wax lu bon, da doon wax loo xamante ni ay mbooloo la ñoo xamante ni wax ji kenn du ko umpule. Te ñi doon wax ñëpp doon wax ne loola lu yàgg la, pourtant ñii tamit lu yàgg lañ doon wax. Ñii tamit di wax ci Ousmane Sonko, di wax ci Pastef, lu yàgg la. Cheikh Omar Diagne bu fekkee dem nañ ba layal ko ne dañoo wax ne lu yàgg la woon, lu tax waxuñu ci woon? Ñoom it lu yàgg lii lu tax démentiruñu ko woon? Wala bu fekkee lu yàgg la, lii tamit lu yàgg la. Te lu Cheikh Omar Diagne bi muy wax ci mbindum mag ñi fi nekkoon, loolu doonul lu yàgg, loolu bi ñu ko nomee la. Kon nag ñaar yi nag dëgg-dëgg damay laaj ba xam borom xel yi nag laay laaj ak ñi nga xam ne tamit buñ déggee dëgg Yàlla taatan ko ci seen xol ñu nangu ko. Mais nit koo xamante ni da ngaa gëmm, wala nit koo xamante ni lépp lu jëm si ci yow bu doon ak neen te di doon neen goo xamante ni taggaate la, jayaate la, wax la jëm ci yow, mën nga koo recevoir. Waaye bu dee dëgg goo xamante dañ koo wax rek mu doon dëgg ci doon dëgg goo xamante ni dafa doon dëgg gu jëm si ci yow, waaye dëgg la goo xamante ni arrangé wu la, nga ne doo ko dégg. Loolu boroom xam-xam yi firee nin ko firee, kooku dañ koo firee ni du nit koo xamante ni ku mën a wax ñépp dëgg, waaye bu dëgg jëmee si yow doo ko nangu. Kooku waxuñu ne ku dëggu la. Leen ko boroom xam-xam yi wax dañoo ne ku luubu la, ku lëj la, ku pànk la. Loolu nag dañuy bañ mu dal nu. Moo tax Cheikh Omar Diagne mii dañ koo war a wàcce fee mu nekk, ndax li mu tooñ ci ay kilifa te procès bi bu fekkee sonn ci dong moo tax ñu war di defal ñooña la tax, ndax bu waa Pastef wala patriote yi danoo sonn ci procès bi, lu nekk ñu ñàkk ko fi, ñàkk ci bakkan, ñàkk ci doom, ñàkk ci liggéey, lu ci waay mën a ñàkk waa Touba ñàkk nañ ci lu toll noonu. Lu ci waay mën a def ci procès bi ngir ñu sagalele ko waa Touba def nañ lu toll noonu ci procès bi. Bi ñuy élection di woote fii, ñépp a wax ne liñ doon def du woote, sànni jamra la woon, sànni jamra la woon. Kon nag buñ demee ba nu mën kenn ku doon wax ci jëmmi Pastef wala jëmmi Ousmane Sonko, ñu ne ko wàcce nan lay wàcce, duñ la fal dara loo ko doon ci mi. Léegi ku doon wax ci Sëñ Touba, di wax ci Alaaji Malik, di wax ci ñeneen, ñu dikk ñu ne nag yow ñëpp taxaw ñu xeex ko ay weer ay nangam wax ba sonn, ñu ne yëfi politique la, lànk bañ koo wàcce. Lii nag dafa am lu mu war a régler ci problème, mooy problème bii di ñëw ci sunu kanam di élection yii di ñëw. Bu fekkee ne Cheikh Omar mii wàccewuñ ko, loolu nan ci dox ay jéego, ñun ñu pesam mbéjum kanam ñoo ko mën a fegal suñu bopp. Ndax ñun bu ñuy politique Touba tax ñuy politique, bu ñuy politique bëgg ñu defal Touba, bu ñuy politique bokk na ci ñu defar Sénégal, waaye nag na Touba jot wàllam, na jot wàllam. Jot wàllam nag mënul nag ñu toog def ay conférence de presse, ay kilifa génn ci, ay mag génn ci, Ñoo xam ne ëllëg si biir seen responsabilité mën naa dem ba nu moom dëkk bi. Ñu koy wax ñu tàngam lu ko lànk fii, ay xale yu ndaw rek ñooy génn ak jigéen ne du fi dale. État bi dellu ci ginnaaw, reculer ci. Te ñooñu kooku ñuy fonk muy Ousmane Sonko, bu dee fonk rek ci fonk, ñun suñ Sëñ Tuubaa lañ gën a fonk ci lépp, ci biir ci biti nag. Bu ñuy dugg ci politique ak di ci wax loolu la. Problème bii nag mi ngi ci kaw taabal ji. Su fekkee dañ koo régler, ñoo xam ne ñun dañoo faalewul, dañoo nawlawul, dañoo dégluwul, moo tax régler nun problème. Su fekkee nag régler nu problème bi, ñu nekk fa nu nekkoon ci parti bi. Su fekkee mënuñoo régler problème bi nag, ñun ñu seet ban problème ku nu man di régler suñuy problème. Bu woote jotee ñu ànd ak yow, boo tàllalee loxo ñu tegal la ca, boo dankee ñu, boo tàllalee loxo ñu dank tegal la ca. Waaye bu fekkee mënoo régler suñuy problème yi ñuy naqari ci Touba, ku nekk gis inondation bi, ku nekk gis ni mu mel. Député yi ñu fi fal yu mel nii moo tax ñu leen fal. Ëllëg bu Touba amee ban jafe-jafe wala nangam wala lu mu war a régler, ñu toog. Te ñoom ñii ñëpp ñu ngi nii, kenn ngawu ci. Kon lii man fii laa nekk, fii laa toll, lii mooy sama objectif, te it yoon wi laa jël. Duma nag ab noon, ab soppe laa boo xamante ni damaa am lu ma gis mu naqari ma, mari ko wax. Te buñ ko saafara wuti tamit ci lii laay dëkk, ndax lii ci laa nekk ba ñëpp xam ma. Kon ci laay nekk tamit, fas yéene di ko xeexal ba këram kii. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.